Sëñ Xaadim, nuyu naa la, ziar la, di nuyu waa daara jëpp, di leen ziar. Ñu bàyyi la nga nuyu ñu seetaan, ñu dugg si waxtaan bi.
Ak sa sëñ Xaadim, ñoo ngi lay ziar bu baax, ndeysaan, di la dalal jàmm fii ci Unité 24 Ngathie Fall. Ndeysaan, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu wér. Waaw, sant suma sëriñ, Serigne Mouhamadul Makhtar Mbacké bu Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, di ko ñaanal mu yàgg loolu te wér. Di nuyu Serigne Moutala Soy bu di nuyu Serigne Mouhamadul Habib. Di nuyu nag ki ñu tuddee bërëb bi muy Sëñ Massamba Fall borom Ngathie Fall. Waaw, ñoo ngi koy siyaar baax a baax a baax baax. Waaw, Yàlla na ko fi yàgg loolu te wér. Waaw, moom lañ tuddee bërëb bi muy borom Ngathie Fall, Sëñ Massamba Fall. Waaw, fii mooy Ngathie Fall, moo ngi ba gin gi neew. Dem naa ba foofu seeti ko, ndeysaan, Yàlla na fi yàgg te wér, surtout Maam Cheikh Fall direct la. Ndeysaan, di la dalal jàmm fii Unité 24, Sëñ Xaadim.
Macha Allah, naka daara ji nag?
Waaw, daara ji, waaw, sant ñoo ngi ci kaw. Ñun soo fekkul fi sax, nekkul si sport bi rek, ñoo ngi ci daara ji.
Daara ji.
Waaw, ñun moom daara ji ak entraînement yi mooy suñu lépp aussi. Waaw, ndeysaan.
Am na solo. Tey nag dama ñëwoon pour ñu waxtaan ci benn combat bi nga xamante ni amateur dañ ko xaw a négliger. Mais mu nekk combat bu nar a neex. Ci bëri ak ci xeex.
Waaw.
Muy combat Ndongo Lo ak Cheikh Tidiane Niang. Ndongo Lo, yéen a bokk seen parcelle.
Waaw.
Waaw. Ndongo Lo, suñu xarit mën na wax ci moom loo xam ci moom, lan nga may wax?
Waaw, Ndongo moom mun naa wax ci moom parce que vraiment suñu rakk la. Waaw, vraiment xool bu baax la, am na yër, am nay teggin. Sama lakk la nag, noonu la ma yobee di ma sànni ay xeer. Naa ma am naa jabar, yow tamit war nga am jabar. Ma ne ko wax yow daana xiir gi dina la dal di affaire yooyu, ndeysaan. Mais ku baax la te tamit jàmbar la, te bugg sport la, am na yër, am na teggin, te mën na bëri trop, macha Allah. Ndongo amul ku ko dàq bëri, mën na bëri, ñeme na, te saa yu ñëwee si làmb vraiment day indi état. Làmb nag day léeg-léeg da nga nekk ci ay jafe-jafe. Waaw, day daa des hauts et des bas, waaye nag dina ci génne bu soobee Yàlla. Waaw, mais jàmbaar la, mën na bëri, mën na bis, te nit ñi bëgg nañ ko. Waaw, vraiment ñoo ngi ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex.
Mais benn moment ñu gisoon mu nekkoon ci benn allure bu baax. Jékki-jékki benn lu chuté.
Waaw.
Loolu lan lu koy faral di def?
Waaw, xam nga làmb dafa xaw a doy war. Làmb dafa doy war trop, suñu Xadim. Waaw, làmb moom ku leen ne maa ko xam ne ko Babi Dimanche mën nga di tegle ay làmb nii di dem ay ndam, mais mujj gi doo xam. Waaw, moo tax mujj gi, mais nag mujj gi rafet rek moo jëriñ ñaan. Moom lii xale la, du dara ci moom, mën na nekk cangat ci moom, mais Yàlla nekk cangat ci moom. Mais teewul mu nekk champion, teewul noonu la bëggee sport ba léegi. Damay daje moom guddi gi géej, tey rey boobu ci entraînement yi te far nga xam sax jàmbaar la. Cheikh Tidiane Niang bi mu jël, Cheikh Tidiane Niang am na 4 combats, 4 victoire. Ndongo tey li mu am ci victoire bëri na, su ko neexoon mën na ko may jël. Waaw, sooy seet Ndongo da ko may 500 si risque nag la jël, la ko jëlee. Moo lay wan ni moom jàmbaar la. Waaw, su doon keneen dina bëgg lu yomb, jël naan xaama jël mbër mu ndaw bee daan ko pour ñëwaat, mais jël koo xamante ni der la, di jàmbaar, mën a bëri, di bëri ñoom pakk la, di bëri mbër yi mag yi, ku ko jël kon am na fu mu teg bëtam. Waaw, kon Ndongo moom vraiment macha Allah, macha Allah.
Mais mu nekk ci série de défaite. Mu mel ni lu chuté.
Waaw.
Waroon na jël benn mbër bu xaw a yem quoi. Koo xamante ne mooy gën a kii wàcc tuuti Cheikh Tidiane Niang.
Waaw.
Mu jël Cheikh Tidiane Niang, est-ce que loolu tey pour mu relancer waat dina yomb ci moom?
Waaw, xam nga léeg-léeg nit dina wax loolu, léeg-léeg nit gis la comme nga gëj a bëri wala nga jógee ci ay défaite, ñun la est-ce que doo jël kii nga daan ko mu yomb? Déedéet, nit da ngay bëri sa nawle. Mën nga bëri tey, mën naa bëri adigo bii tey mu daan ma, ndax joxuma ko cër, ma ne maa ko mën, xaama daan ko, Yàlla ànd ak moom. Moo tax nit del bëri sa nawle. Waaw, sa nawle nag su la daan dina xam kii war a daan, yow tamit war nga ko mën a daan. Loolu moo tax ñu ne nit day bëri nawlem. Làmb kenn mënu ko, kenn mënu ko, ku Yàlla jàppale rek fi nekk. Waaw, Ndongo li mu def c'est risqué, mais jàmbaar mooy def lii. Su ko neexoon jël lu nooy, waaye xam nga ki mu jël nooyul, mën na bëri Cheikh Tidiane Niang te mbëru séeréer la.
Bu ne bëri na.
Mën a bëri na ko, di bëri ñoom pakk la, poids lourd yi nga xam mën nañ 130 kilos, 120 kilos. Tey su ko Ndongo daanee am na fu mu ko yóbbu. Tey su ko neexoon bëri ñeneen, mais Ndongo champion la, te ñoom ñaar ay bërikat lañ te ay ndaanaan lañ. Combat bu neex la de, combat bu neex a neex. Ii moo ci moo Yékini, combat bu mu tëgg xamu ko sax, combat amateur la. Lii mooy combat amateur. Waaw, le 3 juillet mooy combat bi. Ak ça combat boobu.
Ndongo Lo ñëpp nee nañ combat bi il faut mu xeex obligatoire.
Waaw, xeex bi du obligatoire. Non, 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 déedéet, ñoom ñaar ay bërikat lañ. Waaw, duñu ay bagarreur. Waaye Ndongo mun naa moo ko tane ci xeex bi, waaye Ndongo bërikat la. Xam nga soo mënee bëri dëgg-dëgg doo tal xeex, parce que xeex bi da fay yàggal. Waaye nag xeex nag ëtt buntu la, waaye bërikat dëgg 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 sooy bëri moom pour wàññi ko il faut nga door ko pare. Waaw, mais nag xam naa Ndongo, xam naa du ragal jàppante bi. Cheikh Tidiane Niang tamit du ragal jàppante, parce que ay mbërikat lañ te dañuy dem yi te ay ndaaraan lañ. Ñoom maa ko ji daan sa morom di ngi jël bu rëy, parce que ay techniciens lañ, ay vrai techniciens. Ndongo dafa mën a bëri, Cheikh Tidiane dafa mën a bëri. Combat bi xëy combat amateur la. Waaw, bëri dina ci feeñ de, bëri pur.
Bëri bëri na ci feeñ. Mais est-ce que bu ñu xoolee ci wàllu bëri.
Waaw.
Est-ce que Cheikh Tidiane xawu ko ëpp tuuti maanaam contact wala compétition?
Non, mun na ko ëpp compétition ndax li muy bëri ci séeréer si.
Ci mbapat
Mais Ndongo léeg-léeg mu dem Gambie di bëri ji, moom it léeg-léeg day jékki-jékki làqatu dem bëri ji Gambie. Waaye Cheikh Tidiane Niang tamit li muy def baax la di bëri moom. Sooy Cheikh Tidiane Niang fan yi neex lawul. Waaw, léeg-léeg mu def naa ay demi final la yem, ay quart final, mais jàmbaar la, day tax yaram bi mandi ci bëri, parce que tamit mbër bëri day tax nga am compétition, nekk ci biir géew da ngay nekk. Mais soo gëjee bëri mën nga perte ay repères. Moo tax ñuy naan mbër da ngay contact, weñ baax na, ay din baax na, charge baax na, waaye contact gis nga soo contact dëgg seen xaat bi bu yeboo nga nekk 80 kilos, soo osé si contact ba tëcc mën ngaa daan 140 kilos.
Ci contact.
Soo demee ba aussi laa man mi tey su may xam man gëj naa contact, mais tey su ma doon contact di contact contact 2 semaines boo roodee si contact tey soo ma tegaloon fi Bombardier da nga naan déedéet.
Waaw, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, parce que da ngay wóolu sa bopp mu ne egg fu solo ngay rëcc def ay irritation, ñu naan kii est-ce que amul galaaj, fekk amul galaaj, yaram bee neex, réflexe di yeewu. Loolu lay bëri. Bëri ku la intelligent la, ku la dàq, ku la gën a muus moo la dàq bëri. Waaw, mais nag am ñoo xam dañu nekk ci ñoom don.
Day nekk si ñoom.
Waaw.
Léegi bëri bi xeeb yow noonu lañ koy séddalee pourcentage bi?
Ba Cheikh Tidiane ñaa gis naa combat mu mujj fa dóor waaj mu daanu. Mais c'est un coup hasard.
Waaw, coup hasard.
Waaw, parce que dóor mu daanu kenn du ko yóbbaale. Dama ko yóbbu déedéet, tombé rek xeex corps à corps mu tëpp mu wàcc. Point la mën nga doon nit mu daan te fekk sax mënoo ko. Ñoom ñaar duñu ay xeexkat. Mais nongo bagarreur dafa ñeme. Soo gisee lambam moog général xam nga moo ko sut, moo ko ëpp. Nongo gis nga dem day dem ardo di ñëw, mais di jàmbar, du daw, du ko fexe jàpp di xeex day, parce que moom day riposter nongo. Waaw, da ngay dégg ñu naan diw day riposter. Waaw, mais du bagarreur, day riposter. Waaye ñeme na, mën na bëri tam na entraînement. Fan yii gis naa ko, mais macha Allah mu ngi ci état boo xamante ni yàlla na ko yàlla fal cat. Nongo Lo.
Nongo.
Waaw, daje nag moom guddi gi, xam man guddi gi laay ëpp lu muy entraîné. Xanaa fan yi laay dem si ñoom Franc, ñoom Papa Sow yooyu, ndax seen combat yi li mu jege. Mais fan yi maag Ibou mii ñoo ànd ak daanaka ak ñoom Aba ak ñoom Sëñ Blat ñu ànd, mais dañ doon daje. Mais vraiment heure bi muy dem ci laa xam ni bëgg na combat bi. Xam nga lamb am fu muy toll, suñu mat suñu xaadim bu ko jël ngir nit, jël ko ngir sa bopp, parce que lamb sport individuel la. Waaye ku daan rus te lamb dafa bëri ay noonu, mun nga nekk ci biir tuus di bëri, fekk sax am na ñu ànd ak yow di la ñaanal nga daanu. Moo soo si nekkee def ci fulla, def ci fayda. Man la ma gën a si gën ci lamb tegu ma ci def teg victoire de, waaye naa sumi ko nii, mais waa ji neetaa de, lu des nga bàyyi ko tabar ko tala koo koy lamb.
Loolu mooy fulla.
Loolu mooy fulla. Mais ndam moom suñu borom a koy de, waaye na nga summeeku rek ñoo xam ne kii daj na ay coono, lu des nga bàyyi ko tabar ko tala, parce que yàlla nag day fay coono. Waaw, vraiment day fay coono, coono du réer.
Waaw.
Du réer mukk.
Dëgg la. Am na solo, macha Allah. Ñu jàll si beneen combat. Mu dox si diggante Tapha Tine ak Boy Niang. Fan yii passé doon nañ def benn face à face, mais mujjul am ndax ay coow coow yu sa am.
Waaw.
Ci loolu suñu xaalim, ñu gis par exemple ku mel ne Gaston. Barki dem def na benn face à face. Woo fa lu mat 10 mbër.
Waaw.
Balla Gaye, kii Bombardier, Eumeu Sène, ñoom.
Eumeu Sène, ñoom Issa Pouye.
Issa Pouye, Alioune Seye 2.
Forza, Pakala, Alioune Seye 2.
Waaw.
Vraiment Zos ñëw fa, ñoom ñëpp.
Zos ak Forza.
ay fa nekkoon ay Vos Jàmbar Santa Ñing.
Waaw, ñëpp fa woon.
Vraiment.
Mais ci loolu, organisé nañ ko ba affaire bi jeex, amul benn coow ci 10 champions.
Waaw.
Ñu gis ba Tapha Tine, Boy Niang, ñoom ñaari mbër kese lañ fa woon ba coow coow am fa.
Waaw.
Est-ce que tey loolu du manque d'organisation wala benn sàggante bu am ci
Waaw, damaa yaakaar ni xam naa promoteur bi, maa ngi koy nuyu, Pape Jalis. Waaw, ku baax la, parce que dama dégg ay kaddam, moom vraiment ku am yar la, ku am teggin la. Waaw, mais xam naa dafa xaw a juum, parce que lamb bu toll noonu muy Boy Niang Tapha Tine, combat derby la, muy Pikine ak Bawol. Boy Niang suy dem, même su waxul dara, supporter dañ koy topp, parce que nitu mbooloo la. Te tamit moom dañ ko jë fal ambassadeur non violence.
La non violence, waaw.
Waaw, kon aussi moom daanaka sooy seet moom moo ngi doxal loolu. Boy Niang, Boy Niang soo ko gisee, il est mature léegi. Waaw, soo xoolee ci waxam, ci ay kàddoom, vraiment am na yar, am na teggin. Tapha Tine yaru ci moom la tàmbalee. Moom kenn mësul dégg Tapha Tine ak coow. Mais nag lii affaire supporter la, mais lii dama koy xaw a teg tuuti ci promoteur bi muy Pape Dialy, pour beneen yoon su ko defee ne na ci teg sécurité. Waaw, ba pare suy ji jaru mbëri di ànd ak benn mbooloo. Diw ñaata minute la may 5 nga ànd ñu jeex na, ñeneen ñi jaruñu ñëw. Ku ko toog na ko seen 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 soo ko defee rek mu am jàmm. Mais tant que mbooloo mi ngi ñëw, rent day am, mënut a ñàkk. Signature boo gis ñun la mbooloo ñëw na, coow dina fa am. Maa la wax lii.
Coow dafay am de.
Par force dafay am, parce que supporter la, te nit ñi tamit léeg-léeg nga ñëw, ñeneen ñëw ay samba boy te bokkuñu ànd ak yow raxaale ci. Lamb dafa bëri ay fër cuur yoo doyaar yoo xam doo ko xam. Léeg-léeg mbër nit def dara fekk sax xamu ko, ñu ne Pikine la àndal wala ñu ne Bawol la àndal, fekk du loolu. Fekk du loolu, day bëri ay rax. Moo tax tamit ku mel ni promoteur bi yaa jël ses responsabilités. Signature bu toll nii di Boy Niang Tapha Tine, nga xam seen combat si kañ la, le 8 août, ah.
Waaw.
Combat bu rëy la. Kooku c'est le combat de l'année, Boy Niang Tapha Tine. Kooku ku koy tëgg war nga gis sa responsabilité, parce que mbër yi am ginnaaw lañ, ay mbëri gox lañ. Boy Niang su jógee Pikine dañuy jóg, Tapha Tine jógee Bawol dañuy jóg, parce que Tapha Tine dafa dugg Pikine, Ama daan ko. Boy Niang bëgg tamit teg ko foofu te Tapha du ko nangu. Ñoom ñaar ñëpp jógee te Boy Niang jógee ci défaite, Tapha Tine jógee ci victoire. Boy Niang kan la jógee ci Lac, Tapha Tine jógee ci Yékini Junior. Kon combat bu du yomb. Yii combat guerre la. Kooku c'est un combat gii tët tët. Combat boobu ku ko dem di doo ko rëccu. Dina am xeex, dina am bëri, waaye nag ci bëri la jeexee. Waaw, c'est un technicien ak un fin bagarreur. Waaye Boy Niang nag xeexkat la, waaye xeexam da lay cokkaas pour am buntu. Waaye Tapha Tine da lay moytu uppercut yi ak ngay daw muy jàpp sa ngemb te doo ko jàpp, parce que su loo ndengeñee ba jàppoo, su la plaqué da ngay jaaxaan. Waaye Boy Niang ni ma ko xamee ak technicien am di nekk ndaraan, xam naa ci lu carax yi dina ci bëri. Waaw, mooy làmb ji, waaw.
Génn bi.
Waaw, du ko génn gi laa koy digal, waaye du ma ko digal mu Tapha Tine ñu jàppante ngemb. Waaw, parce que njool su la téyee dootoo bëri, da tëj bëri bi. Soo su la tëjee bi bëri bi ndengeñ la rek, yow daanaka dootoo bëri. Su la dee dàqal rek, fu mu ko neex mën la jëmale. Waaye Boy Niang nag dafa nekk mbër moo xam te ni il est capable de tout. Boy Niang surtout dëggal doomu dëggal boobu kenn du moom. Su lay song doo ko yëg, su lay dóor doo ko yëg. Xeex beeg song bi ñooy ànd. Moo tax nañ ko def attention, te léegi am na doole, macha Allah. Combat bu neex la ñoom ñaar.
Combat bu neex daal la doon.
Të combat bu métti, gars yi bàyyi ñu si xel noonu. Mais combat la de, Boy Niang Tapha Tine. Ah.
Combat la.
Koo xam bëri di nga xam ne dina am xeex, dina am bëri. Waaye nag ragal naa ci bëri lay jeexee.
Ci bëri lay jeexee.
Waaw, ku si nekk rek na nga jox sa morom cër. Lamb bu nee mukk yaa mën.
Waaw, ku jël sa avance bu dafa bëgg laa daan moo tax mu jël la. Waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, am na solo. Kon jox amateur rendez-vous le 8 août rek.
Incha Allah.
Le arène nationale Yàlla na si Yàlla yóbbu Petit Niang ak
le 3 ak le 3 juillet. Petit Niang. Petit Niang kii déggal Cheikh Tidiane Niang ak Ndongo Lo.
Ak Ndongo Lo.
Le 3 juillet boobu mooy combat bi.
Pour Mbaye Waaw, Mbaye Yékini tëgg ko.
moo gën a jege quoi. Mbaye Yékini nga xam moom suñu lépp la aussi. Ñoo doon bokk entraînement lépp, nekk nit ku baax.
Macha Allah.
Vraiment bi ma ko waxee rek laa ko ne Sëñ Xaadim moom suñu lépp la. Waaw, combat boobu moom xamul lu mu tëgg, moom nag amateur la. Parce que Ndongo Lo ku ko boole Cheikh Tidiane Niang, kooku moom mooy combat technique. Technique moom fa la yem ñoom ñaar.
Combat amateur.
Waaw, bëri dafa dem ba page 1000, waaye saa jiwuñu jàmm la. Waaye ñoom ñaar yëpp dañ yor dañ ci ay ndaanaan lañ ci bëri. Waaw, ay ndaanaan lañ ci bëri. Waaw, di ñaanal nag Ndongo suñu borom may ko ndam, parce que nekk suñu rakk la, te tamit xam nañ ko, te tamit jàmbaar la. Cheikh Tidiane Niang tamit jàmbaar la tamit, dégg naa ay waxam, mais ku am yar la, ku am teggin la. Sëñ Xaadim nag di la gërëm, di la sant.
Champion nga.
Di waa daara ji yëpp tamit, waa ñi ma fekk fi daara yëpp, ñoom Baara, Ibu, Abu Tiga, Adiko, xam nga ndeysaan, ak papa Ñaxe Sëñ Abdou Lat, ñu ngi lay siyaar. Sëñ Taala moom bëggoon naa na nga jox ko mu caan ci ay way, da ci am solo, ak Ousmane.
Waa daara ji.
Ñu ngi lay siyaar waa daara ji yëpp ah. Ndeysaan, ak Modou Waar. Ana jëriñ Modou Ka? Ah, jëriñ, waaw, kii mooy jëriñ bi. Serigne Cheikh, jërëjëf teeti kenn du moom.
Macha Allah.
Non, na jël mafia ba pare.
Waaw, gars yi ñoo nekk nii.
Waa gars yi jël naa leen, waaw, gars yi ne waa daara ji.
Jëriñ moo nekk, jëriñ Modou Ka moo nekk nii.
Waaw.
Mooy jëriñ parcelle bi yëpp moo ngi nii.
Waaw, daara ji.
Ndeysaan, temps yi doon cëtal nag.
Macha Allah.
Da nga koy ñaanal tawfeex. Waaw, ba léegi day cëtal. Nee
am na solo. Kon ñu jox Abdou Guité, ah noonu la, Abdou Guité numéro 2.
Sëñ bi taxaw kattanal ko.
Macha Allah, noonu la, Abdou Guité numéro 2 ah. Waaw.
Waaw, man. Way lamb.
Waaye yéen a baax rek, barke yonent bi.
Abdou Guité numéro 2 ah.
Abdou Guité daal taal sëñ bu baax.
Ñu ngi leen di gërëm di leen sant.
Ak
waaw.
Ndeysaan. Dëgg la, waaye duñ tamit waa gars yi fi toog yëpp, mafia 24 bi. Waa Ngathie Fall booy am taalibe fi nekk moom, wax dëgg Yàlla, xam nga. Ñun ay
Looy may waa daara ji, waa Ngathie Fall?
Mais dañuy xaw a làqu daal benn instant. Te moom xam naa ne seen site yi moom ca kaw ca kanam, ñun dañoo war a mën a génn parce que lu gars yi def daaxu ñu ko. Barke yonent bi. Kon kat appi ca kaw ca kanam. Waaw. Bàyyi leen seen yaaba ci talaale laalay baaxu góor bu doon lamb jigéen sax jeex na. Aaye lamb bu ca góor nekkul jigéen a koy moom. Far yooley ñu ne naa liggéey naa ko daan jël te ma woy Ousseynou sama champion ba lay jéen. Xadimul xadim la la tuddee. Ñu ne balak maram ay sa buri mam anta waale bu ci naawal moo ne woon jaam yi toog leen ma liggéey ngeen jariñ ñooy. Ndey gay sa yaay aka yaa teel a ñàkk yaay booy. Ousseynou Yàlla na ngay maam sama champion ba lay jéen. Laale baaxu góor la. Mbër gàlle, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay. Ñu ne mbër gàlle yaay bu guddee fooy fanaan.
Man la waay, barke Sëñ Tuubaa.
Abdoulaye Dara Mbaar maa joor ma taar ak Dara Mbaar yaa bëgg sa yaay booy ba mu jeex looley. Ne ko fii la ñuy juddoo, fii la ñuy yorooy. Xale yi parcelle dañuy dekkul cosaanu maam la fi maam yi bàyyi woon nooy. Man de way naa la Ousseynou, Yàlla na ngay maam sama champion ba lay jéen.
Jaayef champion.
Mbokk ndey Mamor, mbokk ndey Bakary Dialloy, mbokk ndey jili moom la ñuy jooy te noppeeguñu ko, mbokk ndey Iwu laay jiyeen. Mbër gàlle, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, bu guddee fooy fanaan.
Jaayef champion.
Gaay di leen gërëm, jaajëf waay.